Salaamaaleykum chers téléspectateurs de Baol Times TV, dal leen ak jàmm ak seen émission Question de l'heure. Tey nag Question de l'heure, ñu am mbégte ak kontaan dalal ki nga xamante ne ni mooy Tanor Diourbel, doon mbër mi nga xamante ni bu ràññeeku la njaare, mbër mi nga xamante ni làmb gi wujju dimanche bi nga xamante ni ci Sa Thiès doon bëre ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Moom moo bëree combat spécial bi, maanaam combat bi nga xamante ne nii moom lañ bëre rek baanaka benn combat am, Boy Niang doo di joué. Salaamaaleykum Tanor, na nga def? Nga nuyoog suñu téléspectateurs yi.
Maa lay fay, kilifa gi, di siyaar bu baax a baax.
Tanor, ñu bëgg a xam ne combat bi passé avant ci laal nga xamante ne nii boobu ba léegi Tanor xam nañ ne am na lu toll ci 14 yoo xamante ni ci ay victoire la yoo xamante ni yaa ko gagné. Ñu xayma tamit ne ñetti défaite rek nga jot a am, waaye bëgg nañoo xam kañ nga tàmbali ci làmb ji, parce que làmb ñu bëri bu ñu koy tàmbali daanaka dañu xool ne ci mbappat la ñuy tàmbalee.
Waaw.
Yow fan nga tàmbalee ci mbappat? Est-ce que toj nga mbappat bi ba pare bay toj fii?
Mais man mbapat laa njëkk a toj ba pare soog a jàll arène, parce que fii Diourbel jël naa fi làmb Ndiodione, jël làmb Farar, ñeenti yoon laa ko jël, jël Vision Mondiale, jël làmb Teela, jël làmb Baaku. Fii daal zone bi nii làmb fu nekk jël naa ko.
Njaaram gépp?
Waaw.
Dajale nga ko, mooy njaaram ci commune bi nga wax, département wala région bi?
Li ko dalee fii ba Jaxaaw ba Sine.
Ba Sine.
Parce que Sine ñetti làmb yooyu ñoo fa gën a rëy. Vision Mondiale moo fa gën a rëy, làmb Teela, Baako. Ñetti làmb yooyu làmb gënu ko rëy, te ñetti làmb yooyu yëpp jël naa ko. Fii Diourbel làmb Ndiodione stade, te yooyu yëpp jël naa ko. Képp kuy champion te dëkk Sine rek daan naa la.
Sine gi yëpp nga daan kuy champion?
Képp ku fay champion, mbër moo fa tudd.
Kon fi mu ne nii bu dee dañuy jàpp, war nañoo jàpp ne kon Tanor mooy champion wu Njaaréem.
Waaw, li ma waroon def ci mbapat moom def naa ko. À part Super Étoile.
Super Étoile moom noonu ñun ñaar mas ngeen laalante?
Non, Super Étoile sama mag la, moom moo ma yóbbu Lamsar.
Ah, moo la yóbbu Lamsar. Kon ñuy fàttali ne ki ñuy dalal ñu tey jii moo nekk Tanor bu Diourbel, waaye fii Njaaréem nag gars yi dañ koy wax Jordan. Tanor, lu tax Jordan bi ba pare? Parce que
Waaw, Jordan bi moo jiitu Tanor, parce que aussi man Mbour laa nekkoon, daanaka fa laa doon jàngi bëre. Bi ma fa demee, Jordan bu Mbour sax laa tudde woon sama bopp. Mais xam nga bu ñu demee ba benn moment Jordan yu bëri, bi ma demee ba Dakar ma def Tanor Diourbel, parce que Diourbel laa am, moom laa dëkk. Parce que buñ naree buñ nee Jordan bii ñu naan numéro 1 ak numéro 2 day xaw a doon leneen. Mais Tanor Diourbel kooku benn la, loolu beneen la.
Moo indi tax nga indi Tanor Diourbel. Yow daal Njaaréem nga représenté partout.
Waaw, man amul lu Diourbel.
Ñu wax ne buñ génnee ci ñi nga xamante ni mooy mbapat bi, Tanor jaar na ci arène municipale, Tanor jaar na ci stade Ely Manel Fall, Tanor jaar na ci Ndakaaru ci stade yëpp yoo xamante ni ba tëgg nañ fay làmb. Tanor, fii arène municipale bi lan nga fi def ci jaloore?
Arène municipale bëri naa fa sama premier combat. Maa ngi Ndiaye Njambur, foofu laa ko daane. Sama premier grand combat maa ak El Hadj Diouf, fa laa ko daane arène municipale.
Ñaar yooyu rek nga fa bëri ci arène bi?
Waaw, ñaari combat yi rek laa mos a bëri. Li ci des stade stadium bi laa ko bëri ak stade bu mag bi.
Ak stade mag bi.
Waaw.
Stadium bi li nga fa bëri toj-toj ji lan la?
Stadium bi moom su ma yeboo ne sama stade la, foofu daanaka lu ne def naa ko fa, moo ko stade bu mag bi.
Da nga ko fa jaloore daal.
Waaw, jël naa fay final, bëri naa fay combat.
Bu mujj bi nga fa daan ban la?
Gabar Sine laa fa mujjee daan.
Gabar si mel ne yaa ko daan?
Gabar Sine, waaw.
Nan nga ko daanee woon keroog boobu?
Non, dañoo bëri lu yàgg, xam nga moom daanaan la. Ñu bëri rek mu daw jël sama tànk, ma dóor ko tànk, daw wër ko dëpp, laa ko daan.
Mu jeex.
Mu jeex.
Nga yëkkati sa drapeau. Jërëjëf mbokku téléspectateur Baol Times TV, ñoo ngi leen fàttali tey jii sunu làmb lay doon, ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy Tanor, nekk mbaru Njaare mi nga xamante ni moo leen siggil dimanche bi nga xam ne nii ci lañ jot a génn, wax dëgg Yàlla ci kanamu Vantam. Tanor, est-ce que boo ñu doon wax tey jii nii sa palmarès tey jii, fan nga ñu ci mën a jëlee, wax ñu ko tey jii fi nga àgg ba ci Vandam, nan nga jaar ak lan mooy secret bi tey?
Waaw, gëm sama bopp rek, gëm na li sama morom yi war a am dama ko war a am, parce que daanaka ñun Dakar lañ nekk, suñuy morom li ñuy am ci làmb ay Siteu ak yeneen ak yeneen, ñun suñu morom lañ, parce que tey ñooñu ñun ñoom ñooñu fekk Lamsaar, kon ñoom tey li ñuy def ñoom dàq ñu ko, kon li ñu war a am ci làmb dañ ko war a am. Waaw, gëm-gëm boobu laa am ba yegg fi ma yegg.
Ci wàllu palmarès bi, mën nga maa limal ñu bëri ñëw tër.
Waaw.
Weesoo ay El Hadj Diouf.
Ku ci mel ni Double Tyson, dëkkam laa ko fekk daan ko, musul daanu.
Mooy fan?
Kaolack, Double Tyson, drapeau ma jënd Diouf la.
Ma jënd Diouf.
Waaw. Ku ci mel ni Almaami, ñu ngi bëri jour combat Ama Baldé ak Tapha Tine. Keroog man maa bëri ba pare Zos bëri, jour boobu laa daan kooku. Jour combat Malick Niang ak Adama Diouf, keroog man maa bëri ba pare Malick Niang bëri. Keroog maa ngi daan ku ñu doon wax Waalo bañ na. Sama premier combat Dakar maag Badiane bu Fass Bennoo la. Waaw, keroog Géant ak Pape Fall ñoo bëri woon grand combat bi.
Kon ñu jàpp ne ñi nga xamante ni ñu ràññale ko lañ fii ci làmb Sénégal, maanaam jàpp jaar nga ci kaw ñu bëri tër leen. Tey jii Senghor Tanor, maanaam nag combat bi gën a doy waar muy dimanche bi ñu génn, nga xam ne nii seetaan nañ ko, combat bi yàggul dara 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 dara. Tanor bi ñu koy introduire tamit dafa amoon confiance trop ne moom day dem ci combat bi parce que Njaareem la yóbbu drapeau am day daan. Dañ laa doyoon loolu, Serigne Seye la ko doyoon wala lan la?
Man ku ma xam rek, même bu may daanu sax, man confiance boobu laay demee. Parce que doomu aadama da ngay gëm sa bopp, te boo gëmee li nga liggéey da ngay gëm ne soo demee suñu borom da lay may ndam. Man loolu laa gëm daal.
Van Damme nga jàppante ak moom rek rek nga jékki-jékki daf koy fi saay-saay.
Waaw, mais Van Damme bu ma jàppanteeg moom, li ma liggéey ak li ma jàng rek laa def. Parce que ñun dañoo bëre mbapat, def lu ne, jël façon nag yu ne. Man benn saison dama doon jël ay 15 final. Suñu kër dama fa doon dajale ay nag.
Fii nii Njaaréem?
Fii Diourbel.
Kon am nga xaalis yow Tanor?
Non, mais tuuti rek, tuuti rek, waaw. Kon soo defee loolu, parce que même Grand Yoff bëri naa fa jël ko. Kon donc qualité yooyu bu nekkee ci yow, kuy bëre ay 5 combats ci bis bi wala 7 combats, kooku benn combat waru laa mën a jaaxal.
Nga wan ko li nga liggéey, wan ko sa expérience. Liggéey bi nag fii fan nga ko defee? Fii Njaaréem nga koy defee wala ci àll bi nga ko defee wala Ndakaar wala fan?
Non, Dakar mooy suñu base, parce que bu ñu jógee fii Dakar lañ nekk, ñu ngi écurie Lamsar, ñu ngi Caaroy Géej. Mais nag suñu fi nekkee it fii la ñuy liggéey, parce que ñun suñu lépp fii la. Parce que bu dee Diourbel fii ñu ngi nekk écurie Goriam, mais bu ñu demee Dakar ñu ngi écurie Lamsar. Mais bu ñu fi nekkee sax dañuy liggéey, parce que ñun suñu lépp fii la. Suñ sañoon sax suñu lépp fii lay jóge, mais aussi autorités yi Diourbel yi am na ci ñoo xamante ne niñ ci war a jàpp jàppewuñ ci, moo waral loolu. Mais suñu base dëgg fii la, waroon nañ di mun di départ fii di dem di ñëw, comme niñ ko ñoom Modou Anta di defee, di waaj ni ko Bombardier di defee. Ñun suñu mébét tey loolu la woon, di waaje fii ñu mobiliser dem bëri ji ñibbisi. Mais loolu ci autorités yi nekk Diourbel suñu appuyé woon, loolu war naa mën a nekk.
Fi mu ne nii kon tey bu dee dañ koy seetlu sa làmb gu mujj gi ba autorité yi jot nañ laa taxaw?
Non, autorités yi am nañu ci jàpp, parce que maire bi jàpp ci.
Malick Fall.
Malick Fall dama ko woo, mu ne ma yorul xaalis bi, te moom mooy maire dëkk bi. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, ay doomu dëkk bi lañ. Lim ñuy jox mayuñ ko, ñun ci lañ bokk, suñu xaalis la. Ñun ci ay doomu dëkk bi la, buñ jàppalee dañ ñoo war a jàppale, buñ jàppalewul dañoo war a jàppale. Ñun amuñu leen lu Diourbel. Mais ku ci mel ni Soumaré jàpp na ci, Ibrahima Mbacké jàpp na ci, docteur Malick Guèye jàpp na ci, moom sama waay la.
Moom daal lay taxaw combat
Waaw, Ablaye Fall bu Kadas aussi sama waay la, Ousmane bu police di jàpp. Ablaye, waaw.
Waaw, parce que bi combat bi jeexee gis nañ loolu ngay gërëm ki nga xamante ni mooy Ousmane Police.
Non, Ousmane du sax xaalis du dara, moom sama xarit la. Moom wax dëgg Yàlla du dara, moom dafa maa bëggal bopp, du dara, du moom Ousmane.
Est-ce que du da ngaa ragal policier rek a tax?
Non, parce que aussi ñun ragaluñu police, parce que aussi bu dul dara sax ñun def nañ formation garde corps aussi en même temps.
Ah, da nga def formation garde corps?
Sama carte ngi nii ak man.
Fan nga ko defee?
Man maa ngi ko defee gendarmerie LM, foofu noonu laa ko defee.
Algérie mo daaw bu waaw.
Non, maa ngi ko defee caserne Colobane.
Bu Colobane.
Waaw.
Kon fi mu instant bi yow garde rapproché nga.
Actuellement ak lamb.
Kon ak làmb. Kon man dama lay moytu ak waa Baol Times yëpp lañ la moytu. Yaakaar naa ne ñoo ngi waaj a jëm ci li nga xamante ni moo jeexantalu li nga xamante ni mooy tey ji dalal bi ñu la dalal. Dina dalalaat ci yeneen antenne yoo xamante ni nañ gën a yaatal sa palmarès ak yooyu. Tey jii nii daan nga ki nga xamante ni mooy Van Damme. Fi mu ne nii Tanor fan la teg bëtam ak fan la jëm?
Wala nga doon xam Tanor sax ñu jox ko comme li ma leen wax rek. Xam nga boo seetloo interview bi dama ne woon Sa Thiès ak Boy Niang ku ci daanu na ñëw ma may ko sens.
Nga may Sa Thiès.
Loolu waaw.
Wala Boy Niang.
Waaw, dama ne ku ci daanu na ñëw ma may ko sens. Wax jooju ma wax nag du waxantu, lu ma gëm la. Te aussi comme li ma la expliqué rek, ñoom man 14 victoire la, man samay morom kenn ëpp ma ci victoire, kenn gënu ma ci rafet palmarès. Te bala nga daan xam loolu liñ am, man su ma ko amoon nga xam ne ñooñu du ma seen morom. Te li may wax li ma gëm la, di lancer waat appel autorité Diourbel yi, di wax Soumaré jàpp na ci. Ibrahima Mbacké Tine, Malick Guèye, docteur Malick Guèye, ñooñu saa yu ma amee combat dañ may may. Te loolu maire bi moo ci waroon a jiit te jàpp ci. Ñun ay doomu dëkk bi lañ, maire bi jàppale wuñu. Parce que ñun xam nga lu tax mbër yi di dem fii, mbër boo gis mu dem fii dañ ko jàppale. Te dara du dul mbooloo. Te rafet na tey ñun ñuy jóge Diourbel, waa Diourbel mobilisé topp suñu ginnaaw. Kon luñ bëgg dañ koy am. Mais suñ ñëwee am combat ñu war a mobiliser wu, autorité boo dem war laa jàppale, jàppale loolu aussi day métti ci ñun daal. Loolu moo ñu téye ñun.
Fi ne kon manque de moyen, bu dee dañuy wax dëgg-dëgg manque de moyen la daal.
Waaw, parce que aussi comme li ma la wax sànq rek, soo gisee ñu waroon a départ fii di dem ci yoon bu ñu autorité yi appuyé woon, ñun dañu war a départ fii di dem comme ni ko Bombardier di defee, comme ni ko ñoom Modou Anta di defee. Parce que ñooñu amul lu ñu ëppale de.
Waaw.
Tanor, li nga xamante ni mooy sa kàddu gu mujj, waa Baol Times dajaloon la ko fi mu ne tey jii, lan ngay wax?
Waaw, wax dëgg Yàlla, di kontaan ci Baol Times, parce que wax dëgg Yàlla, bu ñëpp doon def ni yéen daal, di romb fii. Wax dëgg Yàlla, di waxaat awma lu dul Jurbel. Su ma sañoon fi laay déparé di lancer appel autorité yëpp ñu jàpp ci, xam nga, parce que ñun amuñu lu dul Jurbel. Jurbel daal lañ am di lancer, amul kii amul kii, képp ku ci mën a jàpp rek. Sama yaay Aminata Tall aussi di ko lancer message mu jàpp ci, parce que ñun amuñu leen lu dul Jurbel. Suñu sañoon daal liñ koy ni ñu leen di tuddee ci leneen, ñun ay doomu dëkk bi lañ, amuñu leen lu dëkk bi. Suñu dee jóg ñu jàppale ñu, ndax ñoom ñooy suñu seeni tànk. Ñu doxal leen li ñu ko dox.
Jërëjëf chers téléspectateurs, yaakaar naa ne kooku dégg ngeen ko, moo nekkoon Tanor, nekk ki nga xamante ni mooy champion Diourbel dimanche bi passé.
Di gërëm sama benn grand aussi ki ñuy wax Etienne Ngom. Ndax daanaka su ma yeboon ne la man sama premier combat bi may bëree 20 000 ba fi ma toll tey, lépp moom la.
Fi mu toll?
Non, xaw na kii rek, mais ñu ngi sant daal.
Yaa ngi lekk say xaalis kon.
Non, yegguñ ci délai, mais wax dëgg Yàlla, kooku suñu lépp lépp, maanaam kooku dama laa bëgg a xamal ne moom fu ñu toll ci làmb moom la. Moo ñu teg ci yoon.
Jërëjëf, ñi mu gërëm ñëpp tamit ak ñi muy woo muy autorité yi, maanaam ñu gën a def seen loxo, rawatina nag ki nga xamante ne mooy meerum Njaareem. Moom woo na ko loolu, ndaxte ñu fàttali ne Tanor saa yu génnee bu demee Njaareem lay taxawal, fu mu mënta taxaw Njaareem lay taxawal. Tamit manque de moyen rek, ndaxte nee na fi gars yëpp toll mën nañ faa toll, ay problème défaut de moyen lañ am, na ko gars yi gën a jàppale. Mbokk téléspectateurs yi, fii la ñu yemale tey seen émission question de l'heure. Ñoo ngi àndoon ki nga xamante ne mooy Tanor, nekk champion bu Njaareem, di leen jox na daje ci beneen numéro. Jërëjëf.
Ok, merci.